Ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme toujours ni leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, liker des commentaires. Mu ngi noonu mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama ama am solo ginnaaw bi ñu teewloo kàddu yi nga xam ne kii di El Hadji Assane Gueye ak Babacar Fall RFM yëkkati nañ ko ci dëkk bi, metti gi mu metti, tar gi mu tar, ñàkk dox gi nga xam ne ñàkk na ko dox. Ba El Hadji Assane Gueye teg sa ne daal bu ñu yeboo ñu ku ne jaay la nga fi moom daal, wala ñu jaay réew mi benn yoon. Mbokk yi, mu nekk daal lu doy waar, dinañ koy teewlu li nga xam ne wax nañ ko. Laaj bi si samp nag, ndax lii ñuy wax doon nañ ko wax si régime bi fi jógee am déet? Ndax dëkk bi gënoon na fee metti te yile kàddu daaw ñu dégg ñu koy wax. Mel ni daal ñoom dañuy dut baaram ak tuuma à chaque fois ci nguur gi daal. Loolu si di ñëw ànd ak Sanjoogu ak jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si mokk Baye Assane Mesere si kàddu yooyu nga xam ne ñoom yëkkati nañ ko si groupe Futurs Médias.
Rek.
Waaw, mais c'est compliqué hein.
Li ko gën a compliqué muy wax ju bari ci réew mi nag, nga baal ko, c'est-à-dire man damay toog di peese volume wax ji nekkee ci réew mi bu ñu xëyee ba jant so, mais àndul ak benn développement.
J'ai l'impression que fii ba àddinay tukki. Fii ba àddinay tukki. J'ai l'impression que Sénégal sur place lay def mbaa mu en arrière. Bu continuer nii.
Parce que dañoo fal wax bàyyi jëf.
Malheureusement.
Dans tous les domaines. Man pour man, sëñ Fall, mën nañoo waaw pencoo nii xëbër xëbër, waaye li ci des nag ñu jublu ci liggéey nag. De part et d'autre hein, waaw, beralu moo ko kenn.
Garaawul, Déthié Fall ne nañu inauguré ay chantier.
Ah loolu.
Chantier Macky yi.
En tout cas daal, li ma ci seetlu booy ji ci gën a rëy wax ak débat yi, am nañ xaram tabaski ba noppi. Askan wi da ngay toog ba ci nga ne ils sont pas exigeants, parce que bu ñu exigeant woon, muy man di yow di keneen, gis nga nit bu la jiitee Fall, man julli sax ba mën na dee jiitu julli, boo fekkee ni da ngay taree baaxul, damay jël der ba dem bala fa.
Waaw, wax nga lu am solo, xarum tabaski.
Il faut que les gens soient exigeants par rapport à leur leader.
Fi mu toll nii Gars yi mënuñ koo laal de. Gars ñi dañuy dem ba Koungheul pour wut xar mu yomb, ndekete fa la gën a jafe.
Waaw, Koungheul tam dañoo am soxla, ndax xar yi boo ko jaayee ci ngay faj ko ngay fay.
Wax dëgg Yàlla.
Facture courant yi.
Y a pas beaucoup de marge, y a rien, c'est compliqué.
Ñun teenoo daal di jaay réew mi séddoo ko.
Voilà, mi ngi noonu. Dafa mel ni kon loolu daal mooy seen yéene, muy jaay réew mi séddoo ko, wala ko ñu defar ko, ku nekk daal di ci mën a jariñu. Assane, ndax am nga ci ab seetlu ci wax ji que réew mi daal fii ba àddunay tukki moom, Babacar nee na en arrière képp la mën a def, waaye avancé moom mënatu ko def fii ba àddunay tukki, maanaam Sénégal moom fii muy am nii ci jàmbat ci la ñuy faatu moom, loolu la ko gisee. Assane ni kon nañ ko jaay, ku nekk jël sa wàll.
Waaw, am na solo sang bu groupe Futurs Médias, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu sama waa jafa nekk di kals te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak mboolem ñu fay liggéey. Di nuyu sama ñaari xarit yi nga fi indi nag, muy El Hadji Assane Gueye ak Ababacar Fall di suñu sëriñ. Ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, ndax dañoo bokk ci réew mi, war a wax ci réew mi. Waaw, saa bu ñu xëyee fajar lañuy, Babacar Fall mooy njëkk a wax fajar la yeewu di wax ba Assane Gueye ñëw ñu continuer di wax. Moo tax ñun la dañoo fal wax bàyyi jëf, ñoom wax rek la ñuy def. Waaw, wax fal wax bàyyi jëf. Waaw, loolu kon lu am solo la.
Ah, ñoom wax rek la ñuy def.
Waaw.
Waaw, te neen réew mi dañoo fal ñuy wax bàyyi ñuy jëf.
Waaw, ñoom lañ fal quoi, ñoom ñuy wax rek, ñuy jëf nag kenn gisu leen, ñu ngi toog di liggéey seen liggéey, jàpp seen bopp. Ah, beneen bi it wax na dëgg, réew mi moom fii ba àdduna yu tukki, ku si nekk si sa bopp da ngay deltu ginnaaw rek.
Ku nekk ci sa bopp.
Waaw, Sénégal moom du deltu ginnaaw, mais nit ñi dinañ deltu ginnaaw. Société yi dinañ deltu ginnaaw, yambar yi dinañ deltu ginnaaw, triant yi dinañ deltu ginnaaw, ñu bëgg lu yomb dinañ deltu ginnaaw.
Ñi wéeru woon ci état.
Ñu wéeru ci état dinañ bëgg lu nga xam ne xalaatuñ salaire dinañ deltu ginnaaw, ñooñu ñëpp ay deltu ginnaaw. Léegi nag Assane Mesere bu deltu ginnaaw ni Sénégal deltu na ginnaaw, Assane Mesere day nax boppam, moom moomu deltu ginnaaw.
Waaw, ndax am na ko jamono, maanaam jamono métti woon na ci moom ay jamono. Mais jamono ngi woyof ci moom.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Am na ñoo xamante ni pour ñu amoon lu ñu lekk jamonoy Macky Sall sax problème la. Waaye jamono jii nag ñi ngi sant Yàlla ndax ña ngay liggéey di sa mos dara. Am na ñoo xamante nii nag moom ñi ngi daan sant Yàlla bu baax a baax, ne léegi nag ñoom santatuñ Yàlla, jiñuñu ko Yàlla, bëgg koo jiñ ay nit. Nañ wax ak Yàlla direct kay, ni ko wulli di defee.
Waaw, wulli.
Waaw, ni ko wulli defee nañ ko defee noonu, nañ ni ko Yàlla yow jamonoy Macky Sall yow yaa ngi ñu daan taxaw bu baax a baax a baax, ku ñu woo ministre bu ñu am waaye message sax mu taxawuñu. Ñii nag boo leen wooyee sax duñ la wuyu, menum Assane Mesere doo nga leen di woo ñuy wuyu, moom la ñuy jot.
Waaw, kon Yàlla lijjanti lii.
Te Assane Mesere bu leen wooyee du leen wax ay waxi boppam, ay kaw ga la leen di wax ak ay tewo yu bën nag, ay selleer ak ay nangam nangam.
Waaw, ndox manqué na fii.
Te ñun moom suñu yëfi bopp lañ koy lañ leen di wax, moo tax du ñu jël. Mu leer. En tout cas ñu ngi ñaanal jàmm, man de bég naa si ñoom. Joxe hélas.
Bëgg nga ci ñan?
Sama ñaari xarit yi nga fi teg.
Waaw, léegi li mu mujjee kay loolu ngay mujjee, loo ci sa xalaat? Nee na ñu jaay réew mi, ku ne jël sa wàll.
Ku ne jël sa wàll. Waaw, na ku nekk jaay wàllam le. Xam nga Assane Gueye am na kër gu mu mën a jaay, na ko jaay rek too dem Maroc. Babacar am na kër gu mu mën a jaay, xaj na, na ko jaay rek dem Maroc.
Ak oto yeeg jasneer yi.
Waaw, nga jaay rek génn sam réew ba pare ci ni Sénégal moom pare naa ci. Noonu la ñuy def. Am réew boo sa nekkee gisatoo sa bopp, bul santaane ñoom ñu jaay, yow jaayal dem sa yoon.
D'accord, jërëjëf Alaaji. Maanaam seen njeextalu journal bi, ban jàngat nga ci def yow? Maanaam xaw ma yéene la juñ am ci Sénégal. Xaw ma lan la, mais yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, boo dégloo wax ji de, lenn jëmu ci li ñu bokk. Maanaam ku ci nekk dafa natt yëf yi, ñi ngi ci problème, maanaam xam naa dañuy wax ne dañu am problème mu tabaski, parce que ñu ngi wax xarum tabaski. Jafe-jafe yooyu tudd nañ ko ci. Tudd nañ ci aussi tamit wane ni daal di wax ne réew mi dafa am jafe-jafe. Xam nga réew nag amul benn réew buy neex ci ñëpp. Période bu ne dafa am nu muy demee. Période bu ne.
Oui.
Waaye nag du noonu la ñuy xaymaa yëf yi. Maanaam yëf yi duñ ko xayma, buñ doon xayma réew mi ndax mi ngi doxam doxut. Dafa am ay bànqaas yoo xamante ni bii moom la ñuy wax, la ñuy xool pour mën a xam réew muy dox wala réew mu doxut. Comprendre?
Oui.
Réew mi dafa am ñoo xam ne bi dañ koo jot. Biñ ko jotee ñu taxaw wax leen ñoom lii ñuy wax nii. Ñu ne leen réew mi dafa nekk ci ay jafeñ-jafeñ. Parce que ñi fi jóge, chiffre yu bon yi mooy yi ñu fi bàyyi, li ñu fi bàyyi yépp du dëgg. Moo tax jafe-jafe yu bari am. Alal ju bari leb nañ ko. Expliquer leen ñoom ñii ñëpp ñu taxaw weddi ko ne loolu amul. Pourtant ñoom ñoo ñëw tey, ñooñu wax ñu ne ñu réew mi dina metti, waaye nag ngir yéen sénégalais yi ñu mën a génn ci lii, il faut que ñu doxalee nii ak nii ak nii, def plan de redressement pour jubbanti. Plan la pour jubbanti réew mi. Ne may leen ñu fii ak 2 at ak genn wàll jàpp 3 at, ñu redresser réew mi. Ñu soog a mën a wax nag. Ah.
Waaw.
Daan ne plan de redressement bii ñuy def nii ak nii ak nii lañ koy defee. Kon kiy def plan de redressement moom wax na ñëpp ne leen réew mi am na jafe-jafe. Yéen ngeen ñëw weddi lépp ne réew mi amul jafe-jafe, amul problème. Kon que yéen waru leen a yuuxu. Parce que ki war a yuuxu ah mooy ki nga xamante ni kii moom ci jëmmi boppam dégg na yëf yi, daan ne ah lii de metti na. Boobu la ñoom ñëpp waroon a yuuxu, daan ne ah kon de état bi commencé def ay débat yu jëm ci loolu. Ñu xam ni réew mi dafa nekk ci situation boo xam ne premier ministre dale leen quatrième sous-sol lañ nekk, maanaam nekkuñu kii, maanaam ñi ngi ci suufa suuf. Léegi nag dañu war a fexe ngir génn. Te premier waxu leen ko bañ jotee réew mi, da leen waxoon ne leen 2024 ku yor réew mi fii, ku réew mi tegu ci say loxo, di nga fi fekk problème yu rëy. Ba mu leen koy wax boobu ñoom nekkaguñu ci yëf yi, boobu la ko wax. Bi mu ñëwee ñu wax chiffres yi ne lii la yëf yi demee. Kon ñooñu yàgg nañoo xam réew mi jafe-jafe gi mu ne. Nga ñëwaat di leen wax ne leen réew mi dafa nekk ci jafe-jafe. Loolu dëggal seeni wax la rek. Mais wax nañ ko bu yàgg. Léegi nag yow bu fekkente ne bi nag léegi nag da nga ne bon réew mi daal mi ngi ci jafe-jafe, léegi li fi des nañ ko jaay seddoo. Seetal loolu. Li fi des nañ ko jaay seddoo.
Seddoo.
Nañ ko jaay seddoo, ku ne am loo dugal sa poos.
Te li fi des am ñu ni nañ ko jéem a lijjanti.
Nañ ko jéem a lijjanti, joyanti réew mi doon réew, nga ne noona jaru ko, nañ ko jaay seddoo.
Allahu akbar, allahu akbar, lii moo jar takbiir.
Am na ñoo xam ne bu fi paa bi jógee rek.
Wallaay.
Paa bi jógee na fi. Ñu ne nañ jaay kër.
Nañ jaay kër gi, waaw, ndeysaan.
Lekk xaalis. Ñooñu di wax dañ jaay kër gi nag, ñooñu buñ jaayee kër gi, ñooy dañuy lekk lañ yor torox.
Waaw, dëgg la, waaw.
Di wër di seeti ñi ñële ña nga xamante bi ñu ngi dañuy wër ba di leen seeti. Maanaam kër gi paa bi jóge na fi, keneen ñëw na, yaa non non, kër gi moom mënatuñ ko yor, nañ jaay kër gi.
Parce que
Fi mu toll nii loolu la proposé, proposition mooy nañ jaay kër gi, loolu mooy.
Nañ jaay réew.
Jéemu ñoo xool kër gi yan ressource la am. Pour ñu jooyanti kër gi.
Waaw, mais alaaj
Pour ñu fexe kër gi gën a neex sax ba ko paa bi di yor.
Waaw, mais alaaj, léegi benn affaire jaaxalu la. État bee dafee nekkoon ñuy gundaandaat yëfee taw mu neex lool, ñu naan am leen yar te dem def nangam.
Waaw.
Léegi état bi mu ñëwee léegi
nañ leen ko delloo rek, ñoom ñi lañ ñu doon wax ne am leen yar, ñoom nañu am yar rek, ñu bàyyi réew mi dox. Wax dëgg fa Yàlla nag, na ñëpp yaru rek, am nañ ànd ak yar, bàyyi réew mi nii, nañ bàyyi seen caaxaan yii ñu ne.
Kon nañ ànd ak yar.
Ànd ak yar.
Kon ñu delloo leen ko.
Waaw, noonu bàyyi réew mi mu dox.
Waaw, léegi man li ma jaaxal ñoom, du benn état bu génneegun ci keesu Futurs Médias wala groupe Futurs Médias GFM dem ci keesu état. Du dara luñ fayegun état. Te ñoom ñi ngi ciy jafe-jafe, lu xew?
Waaw, léegi xam nga lan mooy problème?
Man kay loolu ma jaaxal.
Yow Pareen saay da ngay xool société bi nga nekk mu am jafe-jafe, nga ne réew mi am jafe-jafe.
Waaw, mais loolu dafa garaaw.
Léegi yow doo jël responsable de say directeur ni ñu gérer kër gi.
Waaw, nan lañ ko gérer?
Ni ñu doxalee, ndax ni ñu ko doxalee, parce que tey bu fekkee ne bi tey dañ ne kër gi kat dañ daan fay weer wu dee, léegi dañuy dem ba nangam, mais loolu nañ xoolaat ña yor gestion kër gi, waaye dañ fay bàyyi ka yor gestion kër gi ne ca leneen.
Ña ca réew ma.
Léegi kooku ne leen léegi nangul nañ leen de. Kooku ne leen li xew nii yëpp état la. Mais nanguwuñ état wax ne leen li xew nii yëpp Macky Sall la. Mi fi jóge bàyyi fi ay bor bañ am jafe-jafe ak FMI, nanguwuñ boobu. Mais nangu nañ ñi ñoom bu ñu wax ñoom dañ naan bon état yi mu def nii, yi nga xamante ne bi yu bari nga xamante ne bi arrêté na ko, li mu def nii, li mu def nii, ñu ne ok kon état waa léegi demal ci état, état moom it dafa am ay bor yu fi Macky bàyyi. Bor yooyu moom la état di fexe nu mu ko fayee. Ña Macky doon liggéey ay FMI ak yooyu yëpp liggéeyaguñu ak état. Te pourtant état mi ngi lijjanti pour saafara problème bi. Est-ce que kon yow kon kañ léegi bul jël ki yëf yi wékku ko kii? Parce que boo ko wékkee kii, kii ma moo la gën a nekk ci jafe-jafe.
Wax dëgg de.
Donc nañ waxante dëgg nag.
Jërëjëf, am na solo. Su koy mbaay nee na mi ngi diglu, mi ngi leen di seetaan, nee na.
Mbokk yi, mu ngi noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu, comme toujours, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker et de commentaires. Mu ngi noonu, loolu dina si am solo, dina tax contenu yi di gën a yaatu ba sénégalais yi di si jot. Dañuy teewlu ginnaaw, mu ngi noonu, ñu ngi tuub ginnaaw bi ñu teewloo Sandiogou Baye Assane Mesere, révélation yi nga xam def nañ ko, analyse mel ni groupe Futurs Médias, comme toujours, comme d'habitude, tegg ñu tànk fa ñu nekkoon, fa ñu féetee ngir dal si gouvernement bi ak seen doxalin daal. Comme li ñu wax rek mooy que ne daal réew mi doxul, dara doxul, bu ñu yeboo ñu jaay ko benn yoon. Mu nekk daal mbir yoo xam ne daal dina jéggi dayoo lool. Dégg ngeen révélation yi nga xam ne Sandiogou def na ko ci ak Baye Assane, mu nekk ay analyse yu ama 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 am solo. Boobu noonu ñu wëyale ko ak xabaar yi nga xam ne fës na fi, bokk ci ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Moom nag ay mbiram am na lu so ruus. Ki yore kàddu gouvernement bu Guinée daal dina weddi bépp tuuma bu Cheikh Yérim Seck teg ci kaw institution yu Guinée, tey sàkku moo mu am li nga xam ne nag moo di ak maandu ak joxe xibaar yu wér. Mu ngi noonu, gouvernement bi nag xam le ne yoon mu féete kaw ñëpp. Moo ngi noonu. Ca bitim réew, tàggat yaram, football, Maroc, ay jàppante yu metti moo amoon ci diggante farando Olympique de Safi ak l'USM Alger ci demi-finale retour ñeel coupe de la confédération africaine ca Maroc. Club Algérie bi, algérien bi nag dafa bëggoon football, waral match bi am waxtu ak 20 minute. Ginnaaw nag tardé gi nga xam ne tardé na ko, club Algérie bi moo mujjee dem final. Aller bi 0-0, retour bi 1 but partout. Règle des buts à l'extérieur moo tax mu qualifié. Coow la daal na ci bari. Léon, njiitu église bi Daat nay amal maanaam tukki nemmeeku ci Afrique, Algérie, Cameroun, Angola ak Guinée équatoriale. Lépp ci ay kàddoom nag mooy jàmm, dàkkal li nga xam ne nag moo di xeex yi am. Mu ngi noonu moom ca Vatican mu ngi noonu. Ca Iran, États-Unis, Israël, président Trump nee na moom Israël teg na ngànnaay ca Liban ci diirub 3 semaine. Président des États-Unis daal dina yokk tamit teg ngànnaay yi, waaye daal waxul ñaata fan lay doon. Mu ngi noonu, amul benn délégation bu bàyyeekoo Iran bu dem Pakistan ngir fekke waxtaan wi li nga xam ne war naa am Iran. Xam ne tamit États-Unis amul bëgg bëgg bu rafet ci waxtaan yi. Loolu moo daal di am. Trump moom nee na teg ay daan réew yi bokk OTAN te jàppale wuñu ko ci xeex bi. Marine bu Iran moom daal dina teg loxoom ñaari bateau armée israélien bi amal ay attaque ca chute bu Liban. Noonu ministre de l'Intérieur bu Pakistan dafa tànn yoonu diplomatie si diggante États-Unis ak Iran. Ministre bi yore wàllum bitim réew ca Afghanistan te bokk ñu li nga xam ne nag moo di xeex si Moyen-Orient bi. Mooy noonu, Iran moom daal dina faat benn doomu aadama boo xam ne daal daf doon sàcc ay xibaar di ko jàppale Israël. Le directeur exécutif de l'Agence internationale de l'énergie, moo ngi noonu. Bii daal nay jéggi dayoo ca xeex ba. Du ñàkk dinañ si ñëwaat ci yeneen i yaatal, mbokk yi.